Ba takk na Ousmane Sonko si dee yaayam dina juraat. Du samay kaddu, Oumar Sow moo ko wax, ministre conseiller Macky Sall. Def nañ ko sous mandat dépôt, day fanaan tey si kaso bi. Xam ngeen Oumar Sow dañ koo jàppoon si coowal Farba Ngom bi, ñu tëjeen ko à sursis. Si biir sursis bi jeexagul, mu defaat infraction si biir sursis bi. Ñu convoqué ko vendredi, ñu placé ko garde à vue. Tey lañ ko def sous mandat dépôt. Xoolal ma genre Oumar Sow yii nii ñoo nekkoon conseiller Macky Sall. Kon jàppale lépp li fi Macky def si réew mi, responsabilité genre ñoom Oumar Sow yi da ciy engagé. Amadou Mansour Faye magu Marème def nañ ko sous mandat dépôt. Tey lay fanaan guddam bu njëkk si kaso ba. Ñu ngi woo Marème Faye Sall pour mu wàcce si, mu ñëw xeexal magam ji, parce que problème yi Mansour Faye dugg rek, Marème Faye Sall moo ko ci dugal. Mansour amul benn compétence pour liggéey si état bi lu dul Macky Sall daa takk magam. Bépp problème bu Mansour Faye dugg rek, Marème Faye Sall moo ko ci dugal. Loolu moo tax Marème Faye Sall bëggoon koo cautionné 2 milliards francs CFA. Marème Faye Sall, yaa ñu gàcceel. Marème Faye Sall, yaa ñàkk a fayda. Yow yaa ngi am sa problème, am say dossier, parce que fondation Servir le Sénégal bu Marème Faye Sall mooma te ñu dissoudre fondation boobu noonu. Il faut ñu xoolaat lañ ba Marème Faye Sall fan la doon dugal xaalis bi. Fondation boobu, gars yi dinañ ko topp. Yow Marème, am nga say dossier. Pourtant de Viviane Wade mi tubaab la, Karim Wade doomam la. Buñ ko woowee fii nii pour toppee ko enrichissement illicite, mosoo dégg jabaru Ablaye Wade wax mu ne moom day cautionné doomam. Te yow Marème, Mansour Faye mii du ci doom, mais yow nga taxaw nga ne da nga koy cautionné 2 milliards pour ñu bàyyi Mansour Faye. Jabaru Abdou Diouf deful lii, jabaru Ablaye Wade deful lii, jabaru Macky Sall moo ko def. Moom Marème Faye Sall moo ko def, bëggoon cautionné Mansour Faye 2 milliards pour ñu bàyyi mag ji. Te pourtant Viviane Wade de mooy yaayu Karim Wade, mais bu ñu woowee fii doomam, dafa jël doomam bàyyi ko justice pour justice def liggéeyam. Mais Marème Faye Sall, ñu woo sa mag, tere ko génn réew mi, ngay génn di xataraay di bërëngu. Léegi nag def nañ sa mag sous mandat de dépôt, defal la tout. Yow Marème, nga wàcc si pour ñëw xeexal Mansour Faye, parce que problème yi Mansour Faye dugg rek, Marème yaa ko ci dugal. Doo nelaw tey. Tey moom Macky Sall du neex la guddi gi. Tey Marème dina ko dégg ay mbéj ba mu xoolee benn côté. Macky Sall tey guddi gi du neex le, Marème dina ko dégg ay mbéj ba mu xoolee benn côté.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Mansour Faye, nekk ancien ministre, placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw bi mu doon def comparution tey fële ca commission d'instruction de la Haute Cour de justice. Finalement placé nañ ko sous mandat de dépôt parce que dañoo jàpp ni ki nga xamante ne mooy Mansour Faye da doon def ay surfacturation. Boo xaymawee montant bi, somme bi mi ngi toll ci 3 milliards de francs CFA ci benn marché boo xamante ne marché ceeb la, maanaam aide alimentaire, maanaam ci Covid bi, marché ceeb bi nga xamante ne dañ ko doon maye, aide yooyu noonu da doon def surfacturation. Boo ko xaymaa mi ngi toll ci 3 milliards de francs CFA. Ok, képp koo xamante ne takke nga wala nga laale nga ci mbir yi ak koo munti doon, yoon bu la woowee di nga ñëw. Ci loolu, ki nga xamante ne mooy Marème Faye Sall, nekk sœur ci Mansour Faye, pare woon na pour joxe 2 milliards de caution pour ñu bañ kaa jàpp, mais fi mu ne nii nag placé nañ ko sous mandat de dépôt. Voilà, képp koo xamante ne takk nga wala nga laale ci mbir yi, bu fekkee ni yoon soxla na rek, dalay woo ak koo munti doon. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Waa di ñëw ci maître Amadou Sall. Maître Amadou Sall nee naa yaay Soro dañ koo tàppeel, def ko mandat dépôt. Ay fen day am argument, ay wax day am taat yu mu tooge ba ku ko dégg xam ne lii yenu na maanaa. Yaa ngi may fàttali sama benn càmmiñ bu ma mus doon waxtaanal. Mu ne ma: "Man de mus naa dem 100 mètres." Ma ne ko: "Yow, lu la yóbbu 100 mètres?" Mu ne ma: "Dañ maa ramaasoon. Biñ ma ramassé, ñu gisuñu samay parents, ñu daal di ma tàppeel vagabondage, daal di ma defee yóbbu ma 100 mètres chambre 9." Ma ne ko: "Loolu dinañ ci jàpp nit?" Mu ne ma: "Loolu de lañ ma jàppee." Léegi nag wax jooju mu wax daf ma fàttali lii. Waaye Soro moom, mandat dépôt bettul kenn. Yéen ci seen bopp xam ngeen ni da ngeen di défendre l'indéfendable, ndax Soro li mu fi def kenn du ko laam-laame, kenn du ko miim, làmba daj la. Mu gudd mu gàtt, ñun suñuy milliards lañ leen laaj. Génne leen suñuy milliards, ndax réew mi soxla nañ ko. Am na feneen fu mu xaj. Waaw, man nag damaa gisul ani koo xamante ni ki sàcc buy couvrir sàcc, sàcc buy fayal sàcc. Yéen li ngeen bëgg dafa yomb. Nañ ñu jàpp daal, ñu joxe caution 2 milliards wala 3 milliards wala 4 milliards, ah Ñu daal di ñu bàyyi, mettre ñu si sous kii, nu ñu koy waxatee, liberté provisoire. Ngeen génn di cunguñ cangañ nu mu leen neexee ak nu ngeen ko sentiré. Dafa yomb de. Yéen nag, defe naa yëgu leen di géej gi riir. Waaw, ma ñëw ci gëm sa bopp, xaw ma ñàkk xam sa bopp, muy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, ani goloog mbàjj ba muy taamu bon qualité. Yow dañ laa invité, boo mënee nga dem, yaa xayti molaan. Mënuloo dem nga toog. Ñuy wax nga naan dangay poser say kii, dangay poser say kii waay, say condition. Yow foo toj? Yow ñii bu ñu demee ba invité la sax dañoo baax rek, waaye yow xam nga ne moo si.
Ndegam lu ñuy wax ay léeb la wala ay lippoon la, ñun li ñu bind, ñun avocat yi lu ñu bind, dinañu ko jël jébbal ko journaliste yi. Journaliste yi jottali leen ko ba kar ba sénégalais bu ci nekk mën ko liir, mën ko jàng, mën ko xayma, mën ko jàngat. Su boobaa kenn ku ci nekk dina xam ne que Mansour Faye dañ ko tàppel, tàppel nañ ko, jàpp nañ ko, tooñ nañ ko. Fa may daanele, Olof dafa ne doole moo mën dëgg. Ba kay Olof di wax, dama am benn màggatum pël mu ne Olof dafa amul kam-kam, ndax Olof dafa am lu mu fàtte. Li Olof fàtte mooy màgget màgget moo gis waxambaane la woon. Tey am na ay xale yoo xam ay waxambaane lañu, bu ñu fàtte mukk dara, dinañu màgget. Lenn rek moo dul, lenn rek moo dul màgget, dëgg. Parce que dëgg. Gal yi xam ndegam lu ñuy wax ay léeb la wala ay lippoon la.
Am na yéene nag, am na yéene waxtaan ak yéen quoi, mais fasaaxa la ko Yàlla dénkut. Avocat bii mu ne avocat yi ñoom liñ bind la wax, ñoom avocat yi liñ bind intéressé wuñu, li yoon bind lañu intéressé. Yéen avocat yi li ngeen bind lu neex Mansour Faye la, du lu ñu neex, arrangé wuñu.
Yàlla rek, Yàlla rek, waaw.
Nga ne di nga ko jox journaliste yi ba ñëpp liir ko, ñi mën a liir a koy liir. Te ñun ban dalee liir daa yàgg de père. Depuis ba mu nekkee ministre transport hydraulique la xomb lu ne yor na ko ci réew mi, lañ ko tàmbali woon a liir. Mansour Faye di ñu wan arrogance gu mat sëkk, boole ci naqar gu mat sëkk. Loolu lañ liir ci Mansour Faye. Leneen loo fi indi duñ ko liir, bëggunu loo indi yow, ndax mosoo ñoo indi lu ñu arrangé, lu ñuy déranger rek nga ñuy indil. Te yow yaa ngi jàkkaarloog presse bi daan leen ko indil, mënoo woon a jox presse baa ngi noonu. Yéen presse nga doon xaar, presse baa ngi noonu de. Mën leen a jox yéen avocat yi li ngeen bind. Yéen avocat yi li ngeen bind compte père, alalu réew mi lañ jiñ Mansour Faye. Yéen avocat yi lu ngeen bind, seen client ngeen bind, lu ngeen bind. Beneen bi ci topp nga ne Olof Njaay nee na doolee man dëgg. Déedéet, déedéet, dëgg moom danga naan doole dina jéem a napp dëgg, waaye dëggay mucc. Dëgg dalay topp ba keroog yow mal xiyaam. Boo fa amee dëgg da ngay jàll, te foofu doo fa jaay doole kenn. Kon dëggay mucc. Beneen bi ci topp mooy da ngeen ñu doon jaay doole, tey dëgg mujj na ci seen kaw. Ba nga gëjee taxaw ci presse bi di xàññeeku, kenn xamul kañ la. Ñun rek ñoo fa daan taxaw di jooy, kenn daw ñu fompal suñuy ranqooñ. Tey nag dëgg ñëw na, dana weqat, dana saf sàpp. 2021 ba léegi yéen ak ñuy tooñ, ñuy muñ. Yàlla ñëw na 2025 indi dëgg gu saf sàpp. Dàqu leen ñoo liggéey, da ngeen ñoo dàq sàcc. Jubul, jubuñu. Ñi ngeen di défendre jubuñu, dàqu ñoo liggéey, dañ leen a gën a jub. Bay ba ci topp nga ne magum pël ba Olof Njaay ne doolee mën dëgg, da ne Olof Njaay dafa juum. Waxambaane woo gis mag la woon, mag moo gis waxambaane la woon, dëgg la. Mais yow li pël bi wax ak li Olof bi wax amuñ dara lu leen boole. Boo bëggee waxi Olof da ngay nàmp, da ngay jàngi wolof. Mënoon ngaa wax tubaab yi nga jàng, danga na fi ñukk saw làng dem jàngi làngu jàmbur. Mënoon nga caa wax ndax xamoo ci saw làng dara. Paa boo fi gis waxambaane la woon, waaye ñun bi ngeen doon wax, bi ngeen di doon paa, ñun ñu doon waxambaane, da ngeen ñu doon tooñ, tëj ñu ciy kër di ñuy jox ay ceeb. Ndeke booba bu ñu war a jox 100 francs, dërëm ngeen ñu jox, téye suñ 59.
Tey àdduna di dox ban na leen yéen li ngeen moomoon ñu war leen ko jox, mu war a ñëw ci yéen, ñii dañ ko détourné. Ñu woo leen ci yoon, ngeen taxaw ne da ngeen ñuy jox leçon de morale, da ngeen di bind pour ñu leer, xam ne dañ ñoo tooñ. Yow yaa ñu tooñ, yow avocat bi yaa ñu bëgg a tooñ. Mais Mansour Faye moom xam na ne moom moo ñu tooñ. Mais yow mii ñëw naan dañoo tooñ Mansour Faye nag, yaa ñu bëgg a tooñ nag. Yow mii nag yaa ñu bëgg a tooñ. Te yéen xam na li la dugal APR per lii ñu daan wax ci APR, moom nga daan wax ci APR, xam nañ lépp. Sénégal bu leen diglu lu avocat di bind de, lu yoon décidé ngeen di xool. Avocat dañ koy fay rek muy plaider, soo gañee dem ñibbi, bu gañul dem ñibbi. Say wax fii lay jaar di jàll. Na yoon def liggéeyam. Buñ ko mandat dépôt, dañ ko war a mandat dépôt. Suñ ko mandat dépôt, dañ ko war a mandat dépôt, ndax def na fi loo tax ñu war ko mandat dépôt, mérito na lu tax ñu mën koo mandat dépôt. Waaw, waaye dimbale leen nu ngir Yàlla.
Ku ñu tëj rek dafa am loo def, na nga jàdd yoon. Ce n'est pas possible. Force doit rester à la loi.
Ma ne dolli leen ñu li ngeen xëy di mandat dépôt bariwul. Tey ñaar ngeen mandat dépôt, Aliou Sow, Mansour Faye, ëpp na nii. Dolli leen ñu di leen xëy di mandat dépôt sept, huit. Ñii dañoo bari de, mbooloo lañ. Anan ki daan dagg suñ connexion bi, da ngeen ko woogul? Ah, ministre de la jeunesse ba anam ki fi doon dajale 1000 jeunes yi, daraam daa leeragul, daraam leeragul, daraam leeragul, daraam leeragul. Ah, ana ki doom ji doon jaawale jam ñaajo ak Dubaay? Anam ki doom ji doon jaawale jam ñaajo ak Dubaay? Kooku moom xam naa ci fen ngeen koy jàpp. Kooku moom ay fen dong ngeen ko mën a jàppe moom. Waaw, kooku moom ay, waaw, kooku moom ay fen ngeen koy jàppe. Ko doomam di jaawale jam ñaajo ak Dubaay, kooku moom ku jara woola moom, kooku ku jara woola. Moo fi génne woon fetal gi ci affaire manifestation bi. Kooku ñëw guddi. Yéen ëpp mbooloo ñii, mbooloo lañ de, mbooloo lañ de, mbooloo association malfaiteur, réunion de vol yu bon yooyu yëpp ñuy dafay dajale bandi yi di leen ko tudde, xeet yooyu lañ def. Waaw, vol de réunion, association malfaiteur, vol de réunion, xeet yooyu yu policiers yi bind moo ne ci ñii de. Ñii société lañ yoroon de. Waaw, bandi yu jigéen ak bandi yu góor ñëpp a ngi ci. Waaw, bandi yu góor ak bandi yu jigéen ñëpp a ngi ci. Billaahi, ñëpp a ngi ci. Waaw, ana l'intérieur? Ana l'intérieur? Borom biis bin taaloon anam? Ana borom biis bin taaloon ak jabar ja? Jabar ji doon fenal Ousmane Sonko guddeeg bëccëg anam? Yéen daal li ngeen a gaaw a fàtte. Wala barke Sëñ Tuubaa da ngeen a gaaw a fàtte. Ñun fàtteeguñ de. Laa illah, dégg naa ko doon tagg général bi fii barki démb, nan la doon sawee Ousmane Sonko. Ni mi soowee nit de, ku koy soowee nit lee nga ray ko. Ni mi doon soowee Ousmane Sonko, ku koy bàyyiwute soowee nit lee nga ray ko. Waaw, ñoo ñëpp ñëwaguñ de. Wallaahi lancim, ñoo ñëpp ñëwaguñ. Bëgg naa nag ngeen bàyyi Fàllu, defu dara. Ñoo ko ji ñoon kàcc wa viol ba ñëpp raxasu nañ ca ba set. Te la 28 la war a taxaw di wax Sénégalais yépp nañ taxaw soutenir Fàllu.
Mansour Faye en détention, téye nañu ko. Ñoom daal foogoon nañ ni nguur bi du jeex, ñu dénk leen nguur, alalu askan bi wala ngeen liggéey. Déedéet, foog ni lii ñu leen dénk yéen a ko gën a soxla askan bi, di ko pasar pasaree nicement. Léegi mi ngi ni fi ngeen mujjee. Marème, 2 milliards yi nga ne danga koy cautionné, acca bisimilah, indi ko. Na ko war a indi pare ñu téye ko, ndaxte 2 milliards yooyu war na ma ni liggéeyoo ko. Fooy jëlee 2 milliards yooyu naan da ngay cautionné pour Mansour Faye génn? Macky normalement bu yoroon réew mi nu mu waree, moom sax du am 1 milliard, waxatuma la ak yow nga naan da ngay génne 2 milliards. Sénégalais daal ngeen yëpp yéen.
Gars yi, urgence, très très urgence. Info, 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 info. Ali Baba commandant, verdict boobu wàcc na. Alaaji Mansour Faye, boo ma ko waxatee ma tëj la, boo ma waxatee ma tëj la. Doon nañ ko mandat dépôt, barke Rasulullah. Ali Baba commandant, tey guddi gu njëkk, tey muy fanaan guddi gu njëkk ca prison. Ali Baba commandant, boo ma ko waxatee ma tëj la. Waaye kilo deux mandat dépôt moom noo koy def? Kii kan la? Noo koy def? Moom da nga ko tëj wala da nga dugg tëj wala? Ali Baba commandant, sama xol bi glacé na. Barke Rasulullah, xal réew moom, xal réew mi Képp ku ko jël buñ lay tëj damay kontaan, dama xool day sedd. Ndax man bu may wote ji, man benn objectif, benn problème laa amoon, mooy Macky Sall ak waa këram ni ñu doon caax caaxee suñu alalu réew mi. Ñun moo taxoon ma jógee Dakar, moo taxoon may campagne, moo taxoon ma wàcc ci tali bi, moo taxoon may dugg kër për kër, néeg bër néeg, moo taxoon, moo taxoon, moo taxoon, moo taxoon. Man ay dund bu seer bii, dund bi gënoon na fee seer te maa ngi dund, dëkk bi gënoon na fa métti, maa ngi dund te damay continuer dund ba may dee. Waaye benn problème, benn objectif man laa amoon, man personnellement, man mooy mboolem ku bokk APR ñu tëj leen ci kaso gi. Kon man gars yi ñoo ma des, ñoo may amal weccet, mais man wàccoo nañ ak man. Man xanaa ama ah des na Macky Sall nag, des na Macky Sall de, ndey mbili gi ponkal mu ngand mi ak doom ji, ñun dina ñëw nag, foog ñu rendre compte ñoom. Ñoom dañ rendre compte, mais li mën a xew daal mooy fi mu toll nii moom, maasa Allah sàppala, réew maa ngi bax baxi di neex di gundaandaat, sàcc ñi ngi tëj sàcc yi, jubal liggéeykat yaa ngi liggéey, réew maa ngi gundaandaat. Yàlla Sénégal jëm kanam. Mansour Faye doon nañ ko mandat dépôt, point. Fa lay fanaan kaso tey, Tabaski kaso la koy fekk. Ok, kan mooy si topp? Wax leen ma boo leen xamee kan la, ngeen wax ma si commentaire.
Sénégalais yi, dégg naa Mansour Faye dañ koo mandat dépôt. Ah, man de kontaan naa si, kontaan naa si de, kontaan naa ci de. Mënumaa fecc nag, mais ku ma feccal ma jël. Tufa, Tufa, yow laa dénk fecc bi. Tufa, yow laa fecc loo sama fecc. Xam naa ne yow soo ma feccalee rek, soo ma feccalee rek dinaa kontaan. Li ngay fecc doy na waar, Tufa. Mais Mansour, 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 maa ngi doo comprendre Mansour lan moo taxoon nga ne ala mik rek Mansour di nga gàddu sa wëlis yi nga mel ne cek-cek chaque jour. Mansour, nga gàddu sa xott wëlis yooyu rek taxaw buntu aéroport. Mansour, maa ngi comprendre li ndax Mansour ne woon ala mik rek dana génn Sénégal. Léegi nag ginnaaw rakku Marème Faye dugg na, rakku Macky Sall moo si des, borom 400 000 yi, Alioune Sall, Alioune Sall, Alioune Sall. Ah, vous avez lire l'heure de, vous avez lire l'heure, vous savez lañ koy wax wala luñ koy wax baax na sax. Billaay, vous lisez l'heure, di ngeen gis biddiw bëccëg, di ngeen gis biddiw bëccëg, di ngeen gis biddiw bëccëg laa wax, di ngeen gis biddiw bëccëg. Maa leen wax loolu. Yéen danañu ratt seeni duul ba ngeen xam ne alalu Sénégal du alalu benn poos, alalu Sénégal la. Danañu ratt seeni duul ba ngeen xam ne Sénégal gi ngeen jàppoon toroxal leen, Sénégalais yi ngeen jàppoon toroxal leen, di ngeen leen fay, da ngeen leen fay ba wis leen. Yéen ay mbaam. Xoolal Mansour Faye rek ak yu weex yi muy mel ne xaru sarax. Mansour Faye ñëw nag de ban dama li ma jaaxal, xaw ma seen sëriñ leen ko digal, xaw ma dañoo bokk sëriñam déet. Ñoom ñëpp bu ñu ñëw weex la ñu sol, seetlu ngeen ko. Mansour Faye ak Moustapha Diop, Moustapha Diop da ko yow ci laa, Moustapha Diop ci laa gis kuñ convoqué nga indi ay hôtesse. Sénégal neex, Sénégal neex na, ñu convoqué la tribunal ngay hôtesse. Mansour doom ndeysaan daa wéet sax, dafa barke Yàlla.
Liggéey baa ngi doog a tàmbale nag. Mansour Faye, bon paquetage, bon paquetage. Yow moom doo jël bracelet, bracelet moom boromam yi jël na ko. Na gaay jeexal ci bracelet. Kulu naa yépp nañ leen yóbbu Rëbës paqueté. Ñoo paqueté woon patriote yi. Man xam naa ne man kulu naa yi am na lu ñuy def ci sama compte bi. TikTok daal tëj na ma rab, sama vidéo yëpp dëgg tëj. Patriote yi, jàpp leen ci, partagé leen ma vidéo yi. Liggéey baa ngi doog a tàmbale. Kulu naa yaa ngi, ñu ngi leen di mandat de dépôt. Mansour Faye, xamoon nga ne suñ 1000 milliards yii mën da reese noonu. Waaw, kaa yëpp dajale, Sëñ Muntaxa dugal ci 200 millions. Sénégalais yi, lu waay am ak lu waay ñàkk ñu dajale, nga ne ko daruus. Yaakaaroon nga mu reese noonu. Dégg naa ci yoon bi danga demb da nga bëggoon xaru ca Louga. Day yomb, day yomb. Mënoo woon deewe noonu, Mansour. Déedéet, 200 milliards yi moom mënoo ko yóbbu àllaaxira noonu moom, mënta ne, mënta ne. Toogal fii ñu réglé ko. Macky, faw nga ñëw. Marème Faye, te mandat de dépôt mi ngi lay xaar. Sapoti bu ñorul yaak Mansour lañ war a boole paquetage.
Jël seen caabi damm ko sànni ci géej gi. Yow xaw ma foo dugg ci àdduna bi, da nga war a ñibbisi.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama bëgg a wax ci benn cas bu ma gis, ma bëgg cee alerte nag, muy cagnotte boobu ñu naan moom lañ defal Moustapha Diop. Gars yi, bu ñu naxante nag te Sénégalais yeewu leen. Gis ngeen cagnotte boobu, yéen a ngi ciy fode, mais gis nga, attention, blanchiment d'argent. Gis ngeen Moustapha Diop, ku de xam na ne Moustapha Diop yemul ci sàcc 900 nangam millions yi ñu koy jiiñ dong, yemu ci. Moustapha Diop fu ne la sàcc. Moustapha Diop amul benn dossier. Léegi nag ñi ngi créé naan dañuy def cagnotte pour 900 millions. Gis nga cagnotte boobu ñuy wax noonu, 900 millions yooyu, Moustapha Diop mooy cagnottal boppam. Moustapha Diop mooy cagnottal boppam, te cagnotte boobu gaw ma ne suñ ko joxee ba pare dinañ ko déposé. Bëgg nañoo def comme si que buñ paree ñu ne xaalis bi ci cagnotte la jógee, am na traçabilité, am na fu mu jógee, nangam nangam, daal di koy daganal, lewal ko, mu mën a dem ci keesu compte Moustapha. Moustapha Diop mooy cagnottal boppam. Munoo sàcc suñu million ba pare ñëw ne da ngay cagnottal sa bopp. Dañuy fen. Xale xaalis ki daan jënd xar yi, ki daan ngénte, ki daan di tey jii moo taxaw ñëw ne day cagnotte. Sénégalais yi bëgg koo gëm. Munta ne yéen a ngi koy def kaañ nag, di ko reetaan, di ko di, mais non, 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 du lu ñu war a reetaan de. Kenn waru koo fowee. Moustapha Diop dafa sàcc lu baree baree bari. Gis nga ministre Macky Sall, ñi ci gën a sàcc laa de, ñi ci gën a sàcc: Cheikh Omar Anne, Moustapha Diop, Mansour Faye, Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moom gis ngeen ko 2012, gisoon ngeen ko 2011 ca giri assemblée ca set bu xant bu bon ba mu soloon, gis ngeen ko. De mënut a nekk 12 ans après nga ñëw indil ñu ne multimilliardaire nga, mënut a ne. Kooku moo xam ngeen ne dafa sàcc ba sonn. Nguuru Macky Sall, ministre yi ci sàcc laa la wax de, ñooñu Alioune Sall, rakk Macky Sall, xaw ma lu ñuy xaar si moom, xaw ma ci deuxième vague bi lay bokk, xaw ma. Mais Moustapha Diop mii moom ñu taxaw si moom. Ay cagnotte yii, bu leen fi nekk di ree, bu leen fi nekk di jooy. Cagnotte Moustapha Diop mooy bëgg a cagnottal boppam. Bañ leen, lànk leen, ñoo lànk, ñoo lànk laa wax. Sénégalais yi, yeewu leen, bàyyi leen lu jug ngeen def ko fawukaay, dee leen analyser tey doxal seen mind. Ku leen bëgg a tëgg wëndeelu, bañ leen. Nous refusons la cagnotte de Moustapha Diop. Waaw, man français rek laay wax kese nag, français bi gën a simple laay wax, comprendre leen rek. Li ci des sama yoon nekku si.